Sénégal la bokk. Abonnez-vous sur votre chaîne Sénégal la bokk et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche de notification. Sénégal la bokk, la chaîne des grandes valeurs.
Ginnaaw meeting boo xamante ni moom la doon def, moom leaderu bu Pastef di wuyoo ci turu Ousmane Sonko. Moom Ousmane Sonko nag, jamono jooji mu jëloon li nga xamante ni mooy micro ba, amul lu mu yàqul ñi nga xamante ni ñoo ŋànk nguur ba Sénégal, rawatina Macky Sall ak kooke di ministre de l'Intérieur boobee di wuyoo ci turu Antoine Félix Diome. Moom nag nee na mënul nangu ay politique yoo xamante ni dañuy fay ay nit ngir ñu yàq deru nit ñi ci presse bi. Noonu rek la ngir li nga xamante ni mooy nguuru Macky Sall nekkee. Nee na nag kii di nguuru Macky Sall ay fenkat yu mag a mag lañ. Loolee du samay kàddu, kàddu leaderu Pastef la di wuyoo ci turu Ousmane Sonko. Moom nag noppil benn yoon di ci yokk naan ñi nga xamante ni ñoo ŋànk nguuru Macky Sall ay sàcc yu mag a mag lañ, ndaxte kat mënul nangu ki nga xamante ni ab fonctionnaire la, moo xam ngay député wala maire wala ministre. Ñoom rek dafa jàpp ni ki nga xamante ni fonctionnaire la di génne ay milliards ki milliards di ko jox doomu aadama yi ngir ñu votel ko. Moom Ousmane Sonko kat nee na li nga xamante ni ñooy fonctionnaire yooyu nañu jàpp ni ay sàcc lañ, ay sàcc yu mag a mag rek moo war a ñoo nekk ñooñu, comme ku si mel ni Antoine Félix Diome. Nee na sax milliards yooyu ñuy génne si meeting yi waroon naa mën a créer li nga xamante ni mooy emploi pour dimbali ndaw ñi si wàllu xëy. Waaye nag ñi nga xamante ni ñoo nekk si nguuru Sénégal, dafa jàpp ni kat ay sàcckat yu international lañ, ay sàcckat yu mag lañ. Moom Ousmane Sonko moo ko wax. Nee na nag loolee moo ko wax te dara du tax mu deñ. Loolee moo ne ki nga xamante ni mooy Antoine Félix Diome la gën a indexé. Nee na nag ku leen di sàccloo nekkul kenn ku dul ki nga xamante ni mooy seen papa di Macky Sall. Moom nag nee na daf leen di tout ngir jël benn poste, ma jox leen xaalis bu bëri ngeen dem campagne yi. Moomee la ki nga xamante ni la moo nekk ci nguur gi wax. Ku ko wax nag nekkul kenn ku dul leaderu Pastef di wuyoo si turu Ousmane Sonko. Nee na nag ki nga xamante ni mooy wuyoo si turu Antoine Félix Diome bi nga xamante ni mooy ministre de l'Intérieur, nee na nag moom nga xamante ni mooy Ousmane Sonko mënul nangu benn yoon ñuy jël 500 di ko cotiser loo jaamu Yàlla yi ngir defar seen parti. Loolee sax nee na moom Ousmane Sonko dafa dégg ni kii di Antoine Félix Diome dafa war a tas coalition Yewwi Askan Wi. Noonu nag loolee mu ngi koy xaar ba ñu di jug teg taxaw naan dafay tas coalition Yewwi Askan Wi si téeméer téeméer yu ñu laaj képp kuy sénégalais ngir defar li nga xamante ni mooy Sénégal. Nee na nag kookee yëkkati loolu di Antoine Félix Diome, moom nag foog naa ne dafa repp. Nee na nag Antoine Félix Diome dafa repp, mais bu waxee ni dafay tas coalition Yewwi Askan Wi, dina ko dóor ba mu bëgg a dee. Loolu la Ousmane Sonko wax. Ousmane Sonko nag ba mu pare nee na nag képp koo xamante ni da nga di ndaw, na nga jug dem vote ji ngir contrer ñi nga xamante ni ñoo nekk ci nguur gi, ndaxte changement rek la ñu soxla te changement dafa war a ñëw fii ci Sénégal.
Sénégal la bokk. Abonnez-vous sur votre chaîne Sénégal la bokk et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche de notification. Sénégal la bokk, la chaîne des grandes valeurs.